Mbokk internet yi, ziar naa leen, baa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar. Histoire bi, benn femme moo ñu ko fi daal di jottali. Soxna si, vu que nga ne da nga fee indi woon sa histoire ba tey déggoo ñu nettali ko, moo tax sa histoire bi nga indi ko rek ñu jàllaleel la ko, pour nga xam ne peut-être gisuñu woon boobu wala dafa jaxasoo, moo tax ñu daal di koy bañ a nettali. Ndaw si nee na Yàlla dafa dogal dafa am borom kër. Nee na bi mu amee jëkkër, nee na moom ñaareel la. Nee na mbokk internet yi, moom nag ak jëkkëram bi sëy nañu ba am doom ju am 8 ans. Bi ñu sëyee ba am doom ju am 8 ans, nee na après jëkkër ji jël ko ne ko léegi da ngay ñëw Dakar nga daal di fay sëy si. Waxoon na ma koñ bi ca Dakar sax, waaye fàtte naa koñ bi. Nee na jëkkër ji ne ko nga sëy si fa. Nee na bi mu sëysee, mbokk internet yi, mu ñëw ca kër ga indaale doomam bi am 8 ans. Moom jëkkër ji ñoo ko jur, maanaam sëy nañu daal ba am doom bi am 8 ans, muy doog a sëy. Mu dem fekki jëkkër ji ca Ndakaaru, fa jëkkër ji am kër. Nee na bi mu demee, mu fekk fa doom bu wujjam bi, maanaam doom bu aawo bi kese moo fa nekkoon, doomam bu góor. Léegi moom mu ne fa ak doom bu aawo bi ak jëkkëram ak doomam bi am 8 ans. Nee na wujj bi nag, boo gisee dëkkul ci kër gi noonu, kër gi nekk Dakar, parce que wujj bi Fuuta la nekk. Nee na waaye mbokku internet yi, wujj bi daf koo dëddale ak jëkkër ji, dëddale ak jëkkër ji, dëddale ak jëkkër ji, ba nga xam ne bëccëg ba mu tegee tànk këru jëkkër ja ca Ndakaaru, moom jëkkër ji ci lañ gëjee am jàmm. Nee na dañuy xeex guddi di xeex bëccëg, maanaam suñu toogee di waxtaan mënuñu composer benn 5 minutes te moom jëkkër ji xeexuñu. Nee na waa koñ ba dañ leen a àttee, àttee, àtte ba léegi suñuy xeex moom jëkkër ji, waa koñ ba duñu àtte. Nee na ci biir loolu muy xeex ak jëkkër ji guddeeg bëccëg, suba ngoon, nee na doomu wujj bi daal di ci commencé di ci dugg. Suy joteeg papaam, doomu wujj bi di ko menacé ak di ko harcelé ak di ko wax wax yu salte, te nee na papaam day toog mais du ci faj dara, comme si que gàllaaj da koo jàpp. Ndax nee na nit ku normal doo nangu sa doom di dépasser sa jabar wala di fontoo sa jabar. Nee na mbokk internet yi, mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba koñ ba bërngal leen. Bu ñuy xeex moom jëkkër ji, léegi kenn ñëwatul di leen àtte, parce que waa koñ bi dañoo àtte àtte ba mënatuñoo àtte. Ñu bërngal leen. Nee na léegi bu ñuy xeex, ñoom ñoo koy sot, jëkkër ji ak doomu jëkkër ji, histoire ak moom histoire bu rëy, kenn du ñëw ndax nit ñi ci boppam ñoo sonn. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn bis, nee na xam naa ñàkkul ne jëkkër ji, aawo bi da koo woo ne ko damay ñëw Dakar. Léegi jëkkër ji pour piéger ko, waxu ko aawo bi day ñëw de. Ñu ne jëkkër ji daal daal di koy ëffal ak doom ji. Moom daal dafa jékki-jékki rek, nee na doom ji di ko menacé ak jaasi. Bi ko doom ji di menacé ak jaasi, muy wax eggaleegul, doomu jëkkër ji fekk ko fa mu toog ni ko mbéj réel. Nee na mu daw. Bi mu dawee, nee na mu daal di dem kër xaritam. Bi mu demee kër xaritam, mu daal di fay toog. Nee na mu toog fa lu yàgg. Mbokk internet yi, ndekete yoo, ndekete yoo, moom daal temps bi mu toogee kër xaritam, ndeysaan, xaritam ba téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa, maanaam bu doon ay tàkkusaan la ko doomu jëkkër ji mbéj di ko menacé ak jaasi, mu daw dem kër xaritam ay tàkkusaan, toog na fa ba timis maase, par exemple laa joxe pour coow li dal. Nee na dafa ragaloon na sax ñibbi ndax xale bu góor bi jaasi bi mu ko menacé. Waaye nee na mu toog fa ba timis maase, xarit bi ne ko: "Diw, àddina amul solo, demal nga ñibbi sa néeg nga toog, garaawul, li lépp dina mës a jeex." Nee na mbokku internet di, xaritam bi ne ko: "Kaay ma yóbbu la nga ñibbi, nañ dem, kaay ma yóbbu la nga ñibbi." Nee na xaritam bi jàpp ci loxoom di ko yóbbu mu ñibbi. Mbokku internet di, mu ñibbi si ànd ak xaritam bi rek, mu fekk aawo bi ñëw, jëkkëram dugal aawo bi biir néegam. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo, plan bi menacé ak jaasi bi ak mbéj réll bi te dara jotelewu leen, c'était pour mu mun a daw génn kër gi ba su aawo bi ñëwee du ko fekk ci biir néeg bi, dañuy dugal aawo bi ci néegam directement. Nee na moom daal mu ñëw rek, bi ko xaritam bi delloosee, mu ñëw rek fekk xam naa leer na ma ne bañ koy mbéj booba aawo bi dugg si na Dakar, dugg si na Dakar ba ñu xam ne Dig digal bi bala muy jël tata bay egsi fi koñ ba ñu dëkk ca Ndakaaru, suñ ko fi mbéjee dina daw, bu dawee xejal leen comme ça bu aawo bi ñëwee ñu dugal ko ci biir néegam. Non, franchement, Sénégal nag, Sénégal bëri nay moddu. Sénégal loo musul dégg rek ngay dégg, lu ne am na fi, lu ne. Xoolal ma rek lii. Nee na bi ñu dugalee aaw bi biir néegam, mu ñibbisi moom xarit bi, dafa sax waaru ci Yàlla. Nee na mu egsi fekk aaw bi ci biir néegam. Nee na waxul dara. Nee na après mu ne jëkkër ji: "Kii nga dugal sama néeg nag?" Nee na jëkkër ji ne ko: "Bàyyi ko mu nekk fi, comme gan la, dafay ñëw quelque temps." Nee na muy coow ne aaw bi day génn néegam, moom mu toog. Kon ndekete li moo taxoon ñu mbéj ko, provoqué ko pour mu génn kër gi, ñu mën a dugal aaw bi ginnaawam. Nee na yaayam woo ko téléphone ne ko: "Diw." Mu ne: "Naam." Nee na yaay ji ne ko: "Yow, luy lal, luy néeg, lii ay matériel kese la, bàyyi ko ak moom te nga beneen néeg, sa jëkkër mi ngi lay jox beneen néeg, jëlal." Nee na yaay ji wax a wax ba mu jël. Nee na jëkkër ji jox ko néeg boo xam ne matelas la fa sànni, ne ko: "Toogal." Nee na buggul woon a toog de. Bi mu waxee jëkkër ji ne aaw bi mooy toog ca néegam ba ndax gan la daa ñëw, di ko jox beneen néeg, mu bañ. Yaayam woo ko ne ko: "Jëlal néeg bi." Mu dem. Nee na fekk jëkkër ji sànni fa matelas, ne ko: "Toogal fii ba sama aawo ñibbi." Nee na boo ko yentee na ni mu toog. Bi mu toogee ba defa ne toog na, nee na jëkkër ji dem tuuti ñëwaat fekkaat ko ci néeg bi, ne ko: "Te yow sax diw?" Nee na mu ne: "Naam." Nee na jëkkër ji ne ko: "Est-ce que doo ñibbi sa kër yaay sax ba sama aawo ñibbi?" Nee na mu woowati yaayam téléphone ne ko: "Maa ngi ñëw, ndax diw yaa ngi nii, mu jël sama néeg dugal fa aawoom, nga wax a wax a wax ba mu jox ma néeg, sànnil ma fa matelas, ma jël néeg bi toog, fekkaat na ma ci néeg bi, nee na ma naa ñibbi sama kër yaay bas aawoom ñibbi." Nee na yaayam ne ko: "Ñëwal rek, ñëwal." Nee na mu daal di dem. Bi mu demee kër yaayam, nee na mu ne fa, ne fa, ne fa ba aawo bi ñibbi. Nee na bi aawo bi ñibbee, jëkkër ji woo ko téléphone ne ko: "Ñibbisil." Nee na mu ne yaayam: "Ñibbiwuma de, ñibbiwuma, xalaatuma ko sax. Koo xamante ne sa aawo day ñëw, xanaa buñ ko bëggee jox sa néeg sax ñu wax la ko, nga may leen ko ci njekk, waaye dañ lay provoqué ak ay jaase di la mbéj pour nga génn kër gi, ñu dugal ko." Ñu ne déetawaay, mu jox ma beneen néeg ba ma toog, mu newaat ma loolu yëpp day bëri, naa dem sa kër toog ko, maanaam xejal ko mook aawoom, ñibbiwuma. Nee na yaayam ne ko: "Diw, demal ñibbi rek, demal, muñal." Nee na yaay ji waxatee, waxatee, wax ba mu ñibbi, bokk internet yi. Nee na mu ñibbi, affaire yi gën a yokku. Nee na doomu jëkkër ji amul paltu, amul place, tox yàmbaa, naan sàngara rek la nekkee ci kër ga, nekk jikkoy sulaar. Maanaam daal nee na doomu jëkkër ji comme si que yaayam daf kaa yebal ne ko: "Demal Dakar toog ca kër ga di ma surveiller sa papa ak jabaram ji." Nee na doomu jëkkër ji su heure ataaya jotee muy ataayaal papaam, nee na biteelu saafara lay yor. Biteelu saafara boobu noonu da koy xelli ci ataaya bi pour ko jox ko papaam. Nee na chaque jour muy ataaya di sotti biteelu saafara bi, di ci sotti lu yem ci ataaya papa ji, papa ji di ko gën a won ginnaaw moom ñaareel bi. Nee na mu sonn, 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 sonn. Nee na doomam ji nga xam ne moom la leen Yàlla boole, xale bi am na 8 ans, ba tey xale bi duggul école, mi ngi mbandang mbandangi te moroomam yépp dugg nañu école, xale bi ba tey am na 8 ans duggul école. Nee na am na ci boo xam ne doomu jëkkër ji daf ko menacé ak paaka, encore dàq ji ko ak paaka bi. Mu ne bi mu ko dàq jee ak paaka bi, nee na tey moom mu ne sonn na. Nee na mu daal di dem porter ko plainte gendarmerie. Nee na ñu demati gendarmerie, mu expliquer leen menace de mort yi et tout. Nee na ñu daal di woo jëkkër ji, daal di ne ko nag: "Calmer sa doom, arranger sa kër moo gën ngay bàyyi ay menace de mort ak yu kenn xamul." Nee na daal ñu daal di négocier ba mu ñibbi si waat. Nee na waaye tey la Waalo gën a aay, 2 fan ñett doomu jëkkër ji indil ko ay problème. Nee na dafa dem sax ba léegi tàyyee dem gendarmerie, ay kalaame yu dul jeex. Nee na xale bu góor bi ñàkk fayda, ñàkk fayda, di wujjeeg moom comme jigéen. Nee na bu njëkk ba jigéen moo daan wujjeel yaayam, waaye du góor. Waaye nee na xale bu góor bi yenn saa yi day jékki-jékki ne tir Fuuta ñëwaat. Nee na bu ñëwaatee indaale ay gàllaaj di gas di ko suul ci biir kër gi. Nee na te à chaque fois bu xale bu góor bi gasee suul wala ataaye, jël butéelu saafara bi sotti ci ataaya bi, nee na moom jëkkëram dañuy gën a mel ni xaj ak muus.
Nee na koñ ba ñépp a ko xàmme, koñ ba ñépp, ñépp a xàmme jeeg bi di xeex ak jëkkëram sax bis bu Yàlla sàkk. Te nee na du ci moom de, gàllaaj yi ak suul yi dul jeex yi moo waral moom jëkkër ji mënuñoo juboo. Ndax nee na dañuy toog di waxtaan nii, waxtaan bi du am sax 5 minutes, nee na jàppal jàppal bi commencé, mbokku internet yi. Nee na waaye bu waxee, yaayam ne ko: "Muñal, nit da ngay muñ, du salaamaaleykum maaleykum salaam rek nga ne da ngay tas." Nee na mbokku internet yi, mu daal di toogaat. Xaaral ma guuxaat ci tuuti café ci Yàlla. Nee na mu dëkkee loolu, dëkkee noonu, doomu jëkkër ji mbirum lacc, saaga, menacé ak paaka, yenn saa yi ak jaasi. Nee na am na ci bu mujj bi ndeysaan dàqee dina ko àngal ba àngal ak paaka muy daw. Nee na yépp jëkkëram di ci teg bëtam waaye du wax dara. Nee na mbokku internet bi, su waxee yaayam ne ko: "Toogal ca sëy ba, muñal rek, Yàlla baax na." Nee na mu toog. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla suñu boroom dogal benn Tabaski ñëw. Nee na jëkkër ji ni ko: "Comme musoo dem Fuuta Tabaski ji samay mbokk, nañ dem nga Tabaski ji fa." Nee na mu daal di ànd ak jëkkër ji ñu dem Tabaski ji. Nee na bi mu àndee ak jëkkër ji ñu dem Tabaski ji, mbokku internet yi, nee na comme tey ñëw nañu ci veillu Tabaski bi, ak Fuuta ni mu soree, Fuuta dafa sori torop. Léegi rek la tali yi baax, boo xëyee Fuuta nga teel a egsi, waaye ay jamono 3 heures du matin, 4 heures du matin moo la daan tax a egg, même bu dee suba teel nga jóg. Nee na mu dem. Bi mu demee jouru Tabaski, ñu Tabaski. Nee na Tabaski boo xam ne nag Tabaski safu ko dara, ndax ay wax yu doy waar ak ay kanam yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla loolu taxu ko woon a dem di Tabaski ji, mais nee na mu géré ko rek. Nee na bi ñu Tabaskiyee ba ca suba ga, yendu ba tamit la Yàlla xam doy na, fasal kanam, nappaate gi mel ni tulleeg maali. Nee na ba tey mu géré. Nee na ba ci guddi gi, jëkkër ji ne ko: "Boo xëyee suba ñibbil." Nee na xoola Fuuta ni mu soree, xanaa boo ko demee Tabaski ji ñu bàyyi la fa une semaine sax. Nee na ak yoonu oto yi ni mu mettee, nga bëgg faa def 3 jours, motul sax 3 jours, ñu ne la boo xëyee suba ñibbil. Nee na mu ne jëkkër ji: "Ah, yow doo ma fi bàyyi sax une semaine, ma xaw fee toog une semaine, gën a xamanteeg say mbokk, gën a saafonteeg ñoom. Waaye bërki démb laa ñëw, démb la Tabaski ak tey nga ne naa xëy ñibbi." Nee na jëkkër ji ne ko: "Di nga ñibbi." Nee na fi muy baabee jëkkër ji naan ko: "Bàyyi ma ma am fi une semaine, ma xamanteeg waa Fuuta, say mbokk rek." Nee na jëkkër ji engagé ko: "Da ngay ñibbi laa wax." Nee na di ko yuuxu, di indi foofu ay coow comme ni mu tàmmee xeex ak moom ca koñ ba ñu dëkk ca Ndakaaru rek. Nee na loolu yépp de mu noppi rek, goro bu jigéen bi génn, ki jur jëkkëram, aawo bi lañ faral. Nee na daan ne ko: "Sa jëkkër nee na la ñibbil, doo ñibbi? Di nga ñibbi de, suba de doo fi yendu. Suba moom boo fi naree yendu ma génn kër gi, da ngay génn sama kër mbaa man ma génn." Nee na ndeysaan ñu topp ko, mujj gi goro bi ne ko: "Ci guddi gi sax ngay génn, génnal, génnal sama kër, fii doo fi fanaan, da ngay ñibbi, sa jëkkër nee na la nga ñibbi." Nee na mbokku internet bi, mu dajale ay bagage am ci guddi gi, daal di génn, daal di toog, dox tuuti ba xaw a sori kër gi tuuti. Nee na mu daal di toog. Nee na bi mu toogee fas yéene fanaan ci mbedd mi. Bi mu fas yéenee fanaan ci mbedd mi, mbokku internet yi, nee na Yàlla mu dara tëwul, jouru Tabaski demoon na nuyoo ji quelques kër. Nee na looloo ko sauvé. Nee na Yàlla mu dara tëwul rek, benn xale romb ko fa, mooy xale yu intelligent yooyu ndeysaan. Xale bi xool ko ni mu toogee ci mbedd mi ci guddi gi, yor ay bagage. Nee na xale bi romb ko dem, xale bi rombaat ko dem di ñibbi. Nee na xale bi ndekete ndeysaan attiré na attention wam. Nee na xale bi egg seen kër rek daan ne maamam: "Maam." Nee na maam ji wuyu ko, mu ne ko: "Ki fi ñëwoon di nuyoo si jouru Tabaski te ñu ne jabaru tonton diw la?" Nee na maam ji ne ko: "Waa." Nee na mu ne ko: "Ah, moom mi ngi toog si mbedd mi di ak ay bagage am, heure bii, guddi bii mi ngi toog si mbedd mi." Ndeysaan dafa am ñu la ay xale yoo xam ne ñoom dañuy juddu rek am yërmande. Nee na ndekete xale bi xàmme na ko. Xale bi dem wax loolu maam ji. Nee na maam ji ne ko: "Ah?" Mu ne: "Waa." Nee na maam ji nag mag la, xam na ne guddi gi nit ku toog ci mbedd yor ay bagage am, y a quelque chose. Nee na maam ji ne ko: "Demal woowal ma ko." Nee na xale bi ndeysaan mu jékki-jékki rek mu séenaat xale bi di ñëw. Nee na xale bi ñëw ba egsi ci moom, ne ko: "Diw?" Mu ne: "Naam." Nee na xale bi ne ko: "Wuyu sam maam."
Nee na mu daal di jël saagam yi, daal di dem wuyu ji mère bi. Nee na mu egsi, mère bi ne ko lan la, mu expliqué ko. Nee na mère bi ne ko fanaanal fii ba suba, horaire bi suba heure sàngam lay départ, bu subaa nga dem nga dugg si nga ñibbi, comme moo la indi woon, moo la wax ñibbi. Waaye benn guddi rek mënuñu la kaa muñal ba di la génne kër gi ngay fanaan ci mbedd. Ah, ñii de doy nañu waar. Nee na mbokku internet yi, mu daal di fanaan kër mère bi. Nee na bi mu fanaanee kër mère bi, nekk fa, nekk fa ba xam ne horaire bi war na taxaw fi muy taxaw pour client yi yéeg, mu départ heure bi muy départ. Nee na mu daal di jóg tàggatoo mère bi, jël ay bagage am, daal di yéeg ci horaire bi, daal di ñibbi si, mbokku internet yi. Waaye bi mu ñibbisee Dakar aussi, dane woon du dem kër jëkkër ji, comme jëkkër ji nii la ko toroxalee ci Tabaski bi ba mu àndeek moom Fuuta. Waaye nee na mu demati, yaay ji ne ko demal nga toog sa néeg nga muñ, comme dana la ñibbil toog ca kër ga, demal nga toog fa nga muñ, àddina amul solo. Nee na mbokku internet yi, mu dem mu ñibbisi waat ca kër ga ñëw toog. Nee na waaye ba léegi doomu jëkkër ji may ko jàmm, may ko salaam, chaque jour di ko créer ay problème ak di gas di suul, di wujjeeg moom, di ko menacer. Nee na menace de mort yi nag, malgré yóbbu na ko gendarmerie, waaye nee na ba tey waa ji bàyyiwul menace de mort yi. Mbirum rek waa ji danaan ko yow dinaa la rey, wala su ma la reyul di nga génn kër gi, kër gi moom di nga ko génn rek mbaa nga dee. Nee na genre wax yooyu rek la ko waa ji di wax, te nee na bu waxee yaayam ne ko muñal. Léegi nag mbokku internet yi, nee na mu indi ko émission nettali pour ngeen jàppale ko ci solution nan lay def ci sëy bi, parce que sonn na. Su waxee yaayam ne ko muñal, ñu ngi toog doomu jëkkër ji di ko menacer de mort chaque jour, te jëkkër ji du wax dara. Gis ngeen nam ko toroxalee ba mu demee Fuuta ak ba jabar ji waree ñëw, nu mu ko waxee demal, ni mu ko génnee, ni ñu ko mbéjee génne ko kër ga ba dugal wujjam bi néegam, ñu ne déetawaay ñu jox ko néeg ak matelas, pare newaat ko sax léegi demal sa kër yaay ba wujju bi ñibbi. Nee na daal yooyu yëpp su waxee yaayam ne ko muñal. Nee na nag mu leen di laaj solution nan lay def ak sëy bi. Mbokk internet yi, Aïcha mi ngi noonu. Man nag sama wax moom du ci bëri, comme yéen mbokk internet yi yéen la laaj solution, après ngeen jox ko xalaat. Waaye man daal sama xalaat mooy nit boo nekkee fu ñu la joxul cër, defoo fa dara. Beneen bi dafa am ay décision yoo xam ne nit ki yow yaa ko moom ak sa bopp. Nit ñi nag mënuñu laa wax tasal sa sëy. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne duñ la mës a wax tasal. Dëgg la, parce que nit kenn du ko conseiller yooyu, doo ko ne tasal, mais décision bi ci moom lay revenir, parce que nag say maat, kenn ku ne say màtt lal yow yaa ko xam. Waaw, li olof naan ku sëgg di jooy yaa xam da ngay jooy, fuy mitti yow yaa ko xam, man xaw ma ko. Tey jii par exemple Debbo bu amoon douleur, dëgg Yàlla damay ñëw partager moom ak douleur bi, waaye nañ waxante dëgg, li Debbo di yëg man mënuma kaa yëg, lii metti ci Debbo man mënumaa yëg loolu. Dinaa ñëw nag defal ko Debbo, maa ngi partager ak yow douleur bi, vraiment massa. Dinaa triste moom, parce que su ma sañoon du am lu ko metti, mais nag métit bi moom li muy yëg moom en ce moment, man Fatou mënuma kaa yëg, parce que nag bokkul. Léegi yow mi nga xam ne nag yaa yëg fii mitti, xam li fii xasan ci yow, yow yaay jël say propre décision. Nit ñi muñal rek lañ la mën a wax, sa yaay aussi muñal rek la la mën a wax, parce que mère yi am na ñoo xamante ne ñoom du ñu fekk fu ñuy tasee sëy. Am na yaay booy yoo xam ne dañoo nekk ay jéegi puso di ñaw diggante ba ñoom donte seen propre doom nga fu ñuy tasee sëy duñ ko fekkee. Moo tax lu mu metti metti muñal rek lañ lay wax. Suñ la waxee muñal nag nga d'accord, ñu ne ah waaw mi ngi nii, su ma ko waxul muñal lan laa koy wax, du mi ngi nii ma ko nee muñal rek dem na toog. Mais am na yoo xam ne yow sa propre décision la, yow yaa koy jël. Sëy boo xamante ne sa doomu jëkkër di la mbéj mbéj pour lan, di la mbéj, di la dàkk ji ay jaas, ndekete moo complot papaam pour ñu génne la kër gi le temps que yaayam di egsi. Leer na ma ne booba yaayam egsi na Bon Maraîcher, ñu xam ne léegi mu egsi, comme ci banlieue bi ngeen dëkk, Bon Maraîcher ak banlieue ba soreewul. Ah, ñu mbéj la ci diggante bi ngay dawee di jooyeeg yooyu, ndaw si jël na tataawam ba egsi, ñu dugal ko sa néeg, ñu ne déetawaay mu jox la néeg ak matelas, pare ne la léegi sax loolu yëpp day su bëri, demal ñibbi sa kër yaay ba sama aawu ñibbi. Boobu manque de respect, nga toog naan da ngay muñ. Ah, muñal li la sa yaay wax rek laa lay wax de, muñal ko, mun nga koo muñ, muñal. Waaye am na yoo xam ne moom mbéjum kanam la, borom moo koy fajal boppam. Lii daray àddina jaru ko, lii moom sëy jaru ko. Sëy moom respect la, Ak considération. Sëy boo gisee ñuy wax sëy muñ, mooy que sa jëkkër amul nga muñal ko, te it mu nekk koo xamante ne amul waaye ku am jom la, xam nga ni bëgg na mais dafa amul, nga muñal ko. Ngeen di bokk des moments de difficulté di ko partager, moment de bonheur ngeen koy partager. Waaw, waaye sëy muñal, dóor bokku ci, ay saaga bokku ci, maltraité bokku ci. Sénégal nag pour ñoom, balaa ñu naan la sëy muñal, ñu lay dóor ak a maltraité. Seetlu leen jigéen ñi ñu fi torturé yépp amuñu ay doom yu baax. Nan la doom yi di baaxee? Sëy boo xamante ne boo ëmbee ñu ngi lay torturé, ngay jooy, xale bi li ngay yow boo nekkee ci nakar, xale bi day nekk si nakar. Xale bi su juddoo day naqari deret, ku ko xool sax mu xulu, ku ko xool mu histoire, di nàmpal di jooy. Xale boobu nan la xolam di neexee? Ñi fi sëy ak seen jëkkër sëy yu neex en général, ñooñu ñoo fiy jur ay doom yu barkeel. C'est pas parce que dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee wala dañ lay lii. Su ñuy wax ay doom yu barkeel, day fekk sa jëkkër bu amul nga muñal ko. Des fois mu ñàkk dépense, nga dem làkkati dépense, ñëw togg jox ko mu lekk, mu pare mu ñaanal la, te fekk du la ci xas, du la ci wax dara, du la toroxal. Ngeen nekk ci jàmm, boobu kay la ay doom yu barkeel di judd. Yéen ñaar ñëpp ngeen nekk ci bànneex. Mais sëy boo xamante ne fu ñu la fekk yaa ngi jooy, fu ñu la fekk ñu ngi lay toroxal, fu ñu la fekk ñu ngi lay humilier, noo fa mën a ëmbee ëmb bu ne bu sedd xol ba doom ji ngay wasin xolam di sedd? Di nàmpal, foo toll yaa ngi jooy, doom ji di nàmp soow moo xamante ne soow mu tàng jër ak ay jooy la. Nan la doom jooju di mën a nekkee ku nite sax? Su màggee ku tàng xol lay doon, boo ko xoolee sax mu xuloog yow, du tal dara. Sëy dooy muñ bi du côté boobu, muñ bi du côté boobu. Day fekk bu góor gi amul ba pare nite, nga koy muñal, mu xam ne yaa ngi koy muñal. Loo ko defal ci këram, bu ñëwee sant la, gërëm la, sa xol sedd, xolam sedd, ngeen sëy seen sëy bu neex, doom yu barkeel juddu fa. Mais ngay sëy ak nit, doomam di la mbéj, di la jëlal ay jaasi, ñu lay génne kër ga, sa wujju ñëw ñu jox la nii ba mu yàgg nga ne demal sa kër yaay, nga demati Tabaski ji Fuuta, ñu toroxal ba ne tot, deuxième jour julli ñu génne la nga fanaan ci biti, bu dul woon sa sëtu dëkkandoo boobu xàmme la, ca mbedd ma ngay fanaan. Yooyu yëpp nga ne sa yaay mi ngi lay wax muñal ak dëkkandoo yi, da ngay muñ. Soxna si, nga baal ma, su fekkee mun nga ko muñ, muñal. Waaye tamit nga déglu li la internet yi di wax. Man moom sama xalaat rek laa la wax, waaye am na yoo xam ne moom franchement du sëy, franchement du sëy. Te nit ki fuñ la joxul cër, danga faa war a jóge depuis ba ngay ami tànk. Menace de mort yi nag, xale bu góor bi di la menacer de mort ak gàllaaj li lay def ak kenn xamul. Yaa ngi nii sa doom mënul sax dugg école, yaa ngi tardeel sa bopp, di tardeel sa doom. Amaana tey boo génnoon ci sëy bi, di nga wuti sa liggéeyu jànk di fayee ko sa weer 50 000 wala 60 000, nga inscrit sa doom parce que dugg école am weesu, nga dugal ko école mu bu rattrapé, nga jàppale avenir am. Sa doom ji nga am mooy sa alal, boo lëggee mu taxawu la. Nii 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 xale la, xamul dara. Xam nga ne ki lay dàkk jee ak jaas, sa doom ji bu nekkoon ku dëgër dina la défendre, mais xale la, moo tax buñ lay dàkk jee ay jaasi day toog di xool rek, du ko fàtte mukk nag parce que am na 8 ans. Léegi doo dem nga wuti sa liggéey, nga liggéey, nga fayee, inscrit sa doom mu jàngi école, nga takk sa ndigg ba mu dëgër. Yàlla baax na, benn doom nga am, mun ngaa tase góor bu baax bu la. Sénégal ñaata góor ñoo fi bëgg jabar, mënuñoo fexe ba am ko? Ah, yow ku mel ni yow ku nangoo muñ lii, xam nga ne góor ñu bari buñ la amoon dañ lay téye ak fukki loxo, ak fukki loxo. Comme moom jekku na la si gàllaaj, waaw, da ngay jéem a kii, soit nga dem toji gàllaaj, amoo loo tojee gàllaaj, nga génn ci sëy ba dem wuti sa liggéey, inscrit sa doom, defarwaat. Yàlla dina la may jëkkër ju baax ju la attan, parce que ay góor a ngi fii soxla jigéen ju leen sëyal sax ba toog muñal leen te amuñu ko. Ah, nga baal ma nag, après mbokku internet yéen tamit ngeen jox ko seen xalaat, comme nee na solution la bëgg. Man daal nee naa àddina bi am na ñoo xam ne ñoom ñoo décidé teg seen bopp fitna, ñoo ko décidé. Góor gu la considéré wul, doom ji leen Yàlla boole sax considéré wu ko. Man li ma gën a metti, yóbbu nit ki ba sa dëkk ak Fuuta ni mu soree, nga génne ko muy fanaan àll pour xëy dem ñibbi. Boobu manque de considération ku koy muñaale. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla doole sutura. Bu fekkee mën nga koo muñ aussi, amul benn problème, dañu soutenir la rek nga muñ ko, garaawul, Yàlla baax. Da nga moytu doomam jooju dina menacer de mort, vu que nee nga day tux ak a naan, kuy soppeeku moom mun na def lu ne. Te wax nga wax ji yaa sànq, yaa ngi naan ndax góor dina wujje. Ma ne la Sénégal, na ma Yàlla baal, góor watang bang yi dañoo bëri ci kër yi. Waaw, am na ay góor yu góore nag, détail yu jigéen dugguñu ci. Seen yaay sax bu doon wujje duñ ko wujjile, seen yoon nekku si. Dañuy am ak seen wujju yaay jàmm. Mais am na góor ñoo xamante ne jigéen a leen tane si kër, dañoo jigéene, yëfi jigéen rek ci la ñuy dugg. Am na nag góor yoo xam ne ñoom ay góoru yaay lañu, ku laal seen yaay laal leen, mais tamit Ay dem di suul ay gàllaaj ak duñ ko nangul seen yaay, yooyu moom duñ ko nangu. Dañ naan yaay nag, wax dëgg fa Yàlla, loo bëgg ma defal la, mais du ma nangu ngay liggéey kenn. Am na doom yoo xam ne dañuy wax seen yaay yi dëgg de, mais daf ci am ñoo xam ne mooy loolu, dama Yàlla baal, ay góoru watak ban lañu xam ne ni kii li muy def ni ponkal mu ne lëng war a dem defari avenir am, defu ko lu dul jóge ba Fuuta ñëw kër baayam bi ne Dakar juste pour di wujjule yaayam, di ko wujjule, di ko sottile ay saafara ci baraadaak, di gas ay di suul ak taloo dara, tuxum yàmba ak naan. Ah, loolu la gis, talul avenir am sax ndax wujjale yaayam. Baax na, na toog di wujjale yaayam, avenir am yàqu. Boo lëgee su yeneen doomu yaayam yi tekkee, yaayam ci boppam day fàtte ne moom la demoon di ko wujjale. Danaan ko yaa tekkiwul dara, santuma la ko. Ndax mère yi ñoom ñu ci bëri doom bu tekki la ñu amal affaire. Mi ngi noonu, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Sénégal daal li fi ne yëpp, ku ko bëgg a wax samaam sëy ay te mi ngi noonu. Mbokk internet yi, bu ngeen ci amee xalaat, ngeen xalaatal ko ko. En tout cas man moom sama xalaat laa wax, bu dee tamit du noonu, ngeen jox ko seen xalaat. Ayca, mi ngi noonu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag gis naa commentaire Maam Jaara, Maam Jaara sëtu Maam Tabara. Yow Maam Jaara, man dama la mere, franchement dama la mere, ndax yow da nga jékki-jékki nangoo toomaa jox nouvelle Maam Tabara. Xamatuma ci Maam Tabara dara, xaw ma ndax mi ngi si jàmm, xaw ma, billaahi. Mais nag comme tey moom nee nga ma mi ngi fi, dafa xaw a feebar tuuti rek, mi ngi si jàmm, alhamdulilah. Nuyul ma ko bu baax a baax a baax, sama maam booy boobu, nee ko namm naa ko lool. Waaye Maam Tabara maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla may tawféex, may ko wér. Billaahi, temps bi moo ma manqué, waaye kon dinaa ñëw ba Dakar ma seet si sama maam booy boobu, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag vu que nee nga ma mi ngi si jàmm, seulement que yaram bi moo xaw a sutante tuuti rek, alhamdulilah. Man dama jaaxle woon sax parce que dama gëj a jox ay nouvelle am, xaw ma lu xew, nga jékki-jékki rek Maam Jaara disparaître nii. Mais vraiment tey ma gisee sa commentaire nga ne ma man la Maam Jaara, surtout Maam Tabara, Maam Tabara mi ngi fi, mi ngi si jàmm. Vraiment daf ma fekkoon ma taxaw sax, mais damaa toog ndax kontaan. Vraiment nuyul ma ko lu bëree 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 bëri. Billaay, ma duggaatee Dakar, sa numéro laa amul nag, waaye danga may bàyyi sa numéro ci nu mu tuddati, ci page nettali bi fi ngeen di envoyé seen histoire yi. Su ma duggee Dakar naa la woo, ma seet si Maam Tabara. Non, Maam Tabara vraiment bëgg naa kaa gis nag, wax dëgg fa Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci le fait que nga ne ma mi ngi si jàmm, mais mere naa la trop yow moom Maam Jaara, dama laa mere. Maam Tabara laay nuyu, comme yaa jékki-jékki rek zappé, man maa la mere ndànk man. Ay ca mi ngi noonu. Tey nag jeudi, waa niveau 2 laay nuyu. Jeudi waa niveau 2, waa niveau 2 nag ñaar kese la ñu, Ndiasse Diop ak Rangi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, Ndiasse Diop ak Rangi, ziar naa leen bu baax a baax. Ay ca Demba moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Nuyu la DGC Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.